Maaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen bal àq te di leen baalu, di leen jaajëfal. Tey nag dañ leen di dalal ci li nga xamante ni mooy seen juróom ñetteelu point leeral. Tey ñu andi leen thème bu bees, thème bi di wax ci li nga xamante ni bépp doomu aadama dina ci dugg, bépp doomu aadama daf ko war a bàyyi xel. Mu nekk thème bu nga xamante ni képp kuy jullit war na ci bàyyi xel, ndaxte ñu ni yaakaaroon ñëpp dugg nañ ci. Ku tax ñu xam suñu borom dugg na ci, suñu maam yu baax yi dugg nañ ci, boroom xam-xam yi dem nañ ci. Kon ñun nañu xam ni bis dina ñëw ñu ne dinañ ci dem. Muy lan? Muy baatu dee. Dee nekk li nga xamante ni nit mënu ko rëcc, waaye ku ci nekk war na bàyyi xel bés boobu ba suy ñëw mu fekk la nga sangu ba set, sol yére yu set, di dox dox bu teey. Sangu ba set mooy lan? Mooy jëfee li nga xamante ni suñu borom moom la ñu sant. Sol yére yu set mooy topp sunuy sang bu tedd bi, muy sunu yanant Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Dox dox bu rafet mooy lan? Tuubu ilallahi, maanaam ñu tuub jëm ci sunu borom mu tedd mi, moom mi nga xamante ni moo nu sàkk. Dee nag suy ñëw day bett, ndax di nga toog ñu woo la téléphone ni la sa papa dem na, wala sa yaay dem na, wala sa maam dem na, ba sax mbokk mi nga xamante ni moo la jege. Mën nga tëdd ak nit ci lal, yeewu dem liggéey, avant ngay àgg ñu yëgal la ni la ki nga bokkaloon lal faatu na. Bàyyi leen xel ni jour bi nga xamante ni si la malakul mawti di ñëw di fëgg sa bunt, dina nekk bés bu lay bett, waaye fexeel ba mu nekk bés bi nga xamante ni dina fekk nga waajal ko, dina fekk nga pare ko, ba li nga xamante ni mooy malakul mawti su fëggee sa bunt, soo koy wax bisimila mu ànd ak ree. Bisimila bu ànd ak ree mooy lan? Ki nga xamante ni nangu na li Yàlla dogal, ki nga xamante ni fu mu tooñee Yàlla daal di koy tuub, ki nga xamante ni nangul na nit ku ko raw, ki nga xamante ni nangu na li nga xamante ni moom la Yàlla def ci àdduna. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.